Xayri Tuure ay borom ngaram sëñ Xayri ay ku ko yaakaar dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen siyaare, da leen baalu xaq, da leen baalu xaq, da leen ndokkile, da leen ñaanal Yàlla tawfiq ak taysir. Sama message Yàlla na leen fekk ci jàmm. Da leen yëgal ne nga nag Alquran gi nga xamee ne Sëriñ Xayri at mu jot mu awalaan ko fii ci Madina Salaam, xalifaay Cheikh Sëriñ Alaaji Sëriñ Cheikh Mouhamadou Bassirou Touré jàpp na ko samedi le 22 mai 2021 fii ci Madina Salaam. Ki koy xamal nag da xalifaay Cheikh Alaaji Mouhamadul Xayri Touré, da Alaaji Sëriñ Touré. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàgg fi xam na wér. Kaamil na commencé nañ ko bu yàgg. Waaw, lu ci waay xam ci xeetu kaamil lu may bëri bëri ak istighfar ak xeetu wirde yëpp, na xoote ci ñaari numéro yii: numéro Alaaji Muntaxa Touré, numéro Alaaji Fata Touré. Waaw, ku soo ci xoote ci ñaari numéro yi da nga leen jot. Waaw, kaamil nag bàyyi leen xel, dajale ko le 19 mai, la 20 mai, ngan gi nag le 22 mai la, incha Allah, fii ci Madina Salaam. Ki koy xamal nag mooy mbokki Daaru Riwaan yi ak képp koo xam ne julli nga rek, fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay xoo. Ki lay xoo nag mooy xalifa Cheikh Alaaji Mahamadul Xayri, Alaaji Sëriñ Touré. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, fu waay mën a ne rek ñu ngi lay xoo, dala siyaare, dala ndokkile, da ñaan Yàlla message bi Yàlla na fekk ci jàmm. Waaye mën a tasaare message bi nag, na ko tasaare message bi, julli yëpp ñëw. Ñu ngi lay séentu bu baax, ñu ngi ñaan Yàlla da leen séentu, da leen séentu, da leen teeru bu baax a baax. Fa tabaarakallaahu wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.
Kenn ngir dërëm te du la teete ba nga gëlëm, moo ay borom jaloore yee.